Am na lu ñuy wax suuratu Kawsar, am na lu ñuy wax lu ñuy wax sharia ñëppay roy sur le plan organisationnel ci ñetti saar yooyu la ne. Foofu laa bëgg ab ñu tàmbal. Waaye kay wax na njaboot bi nan la ko bàyyi Moodu ma waxe ñu ne laa ilaaha illallaah. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bu ko def baat boobu la Limaamu Sekk defar suñu démb ba tey ëllëg, defar suñu ruux, defar suñu yaram. Boo gisee ma tey am li ñuy xaas nag, parce que benn waay nee na bu fekkee nag la fi rek ne ko njëkk am waay waay la moo ñu xoolee. Maa ngi nuyu Baye Ngor Sarr. Dégg tur bi Ngor Sarr. Cheikh, dégg tur bi Ngor Sarr. Moo lay wax ne bàyyi laa Yàlla ko yónni Ngor Sarr. Soxna Serigne Ablaye Ngor Sarr. Gaañ bu tasee lébu war nga ko jox àllarba. Xamul tax xew xew xoolal ñëwoon na ko ci koy tax mu nopp te lébu yi wax ne ñoo ko war. Seet seet leen surtout lu sol ma jox. Nee na lii laa gis ci jigéen lébu moo tax ma ñëw, waaye moo ci xool.
Li ma soxla mooy ki ma gën a ragal. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Nga dem Cambérène, Cambérène maam kër laa fay jël. Li mu ne booba ñu ne Cambérène, maam Seydi nee na dëkk bi ndox mi da koy jël ba ñu def ay sarax ci année 80 yi. Ba Seydi sa yónni ma am lu ma ko doon wax, mu ne ma toog, ma ne ko ay baax lay, mu ne ma li doon wax dëgg la, ma ne ko, mu ne ma dëgg la, mu ne ma man mii bokk naa ci ñu wax sama Seydi ngir mu arrêté processus bi ba loolu am. Te góor gi boo ko mosaan gis da ngay defe ne dara nekk ko maam benn kenn benn keroog ma seex yi ñëpp wër na ci li gaa ñi sa saleex yi moom mu yàq ne ma nag lépp lu ñu bàyyi lu ko jar, mu ne ma xëyul xal xulaa yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah loolu nga dem Kajoor, dafa Kajoor am na ñu ko warul tuddal ndax ñu ne ko, waaye su ma laay xool naka ba yàgg ba yàgg ba yàgg, mu ne ma bàyyi bi ma la mu ne ma jëmm ji Yàlla def na ci moom mbaax koo xam ne xam ci ak la ilaha illallah ku ma dafay xeeral Allah ba ne safara dama ko wax nag ndax mu ngi. Nga dem gàmmu fekk fa lool, nga dem ca Pulaay fekk fa sama maam Maxtaar Kabir wala góor gi Ousmane Ndiaye, waxuma bu joxee la benn joxeñ baaxam ci xel génn. Yéen ñëpp xam ngeen ne 2743 moo fay des, 2743. Gaa ñi naan seen jàkka ji seen jàkka am njëriñ la. Waaw, bu toogee mag ñi ut mat, bu joxe ne baaraam bi lu mu joxe nga daal, bu joxe ne ci safara. Mag laaj ko, mu ne ko ci ëtt li maa moom sëy bi kenn du fa dara, ndax bu fa kenn doon dara kon ma joon nangu fee nekk baax. Mu ne waaye ñëpp ngi tëdd, mu ne kon ñun ñu saxaabee taal bi nañu tëdd rek. Loolu nga dem ci góor gi sama góor gi waaw, waaye yaa sa bàyyi lay ajame nekk sa limaam njàmbur ak Bawol yëpp toll yi. Seydina ma jox góor gi Samba Gueye ak góor gi Ama Diop sëñ bi laa doon wax ne maam Seydi nee na ñett boobu foo leen gis ñu sukk di waxtaan moytul am na li bëgg. Boobu ñooy collège maam Seydi, gis nga boo waxee la wax ko maam Diop jëf ko dee la. Seydi Ama Diop, Ama Diop jëkka Samba Gueye bi, loolu di Samba Gueye bi moo jur yaa ci tàkk ñoom. Ama Diop moo jur lay amu ka ci laaj mooy dem nga ngeen donc Yàlla foofu ngay gis ku jël turu Yàlla bi wax ci li ngay wax, du toog jël ndox def ko ci dugal ci wañ ren ji doon ko comme luy ñu koy lekk. Teewul rek ñu koy bàyyi ay mooy ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gaañi wala yaa ngi bàyyi laay.
Alhamdulillah. Nga ne ci Maam Mamadou Laye Ka, Maam Mamadou Laye neen bi Baye Laye jógee Yasrib bi ñëw, nee na bagage ya ruux ya ci moom la ko Baye Laye sëf, moo doon gawar gi. Nee na moo ko jàpp ba mu sëfoon buy dox mu mën a kooku moo doon borom sëy bi. Sëy bi ñaari wax amul lu ci Maam Mamadou Laye yorul woon.
La ilaha illallah.
Tafsir Ablaye Diallo nangam lool tekki nee na bi Baye Laye jëlee ruu yi suuf ci Mamadou Laye moo la ko moom jël def ko waru boppam. Nee na moom ci boppam moom Tafsir Ablaye Diallo moom la Baye Laye woon, yaa Baye woon ak yéen a Baye Laye sori.
La ilaha illallah.
Waaye nga dem Njàmbur jëmal ma nag waa kër Ato jëmal seen Ato ak ñëw yi seen Ato waxuma loolu la côté intellectuel, waaye defoon na ci turu Yàlla bi salaatu ala nabi ba salaatu bi moom muy salaat. Boo demee njaboot gi ñu ngi naan lu mu mos a bind bu bindee tuuti def salaatu ala nabi nga defe ne jeexal la ndax tàmm bu mu tàmm allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sëñ Ibrahima boo masaan toog ak sëñ Matar day jékki-jékki rek nga gis ñëw muy génn ci gémmiñ gi nii di la ragalaat mu koy malaat. Nee na bés nee na mu ne ma Ablaye, nee na ma ne ko laay, mu ne ma xalaas laay xalaat ndekete mbëndëm li maamu rawa bu ma ba léegi maanaam mbëndëm meew ba ca àjjana ba léegi. Nee na ma sëñ Matar maa ngi ci naan Njàmbur ak Bawol waa Bawol nag xanaa buñ la nee nag yow nee la Ablaye.
La ilaha illallah.
Ci la ñu di wala yaa ngi sa bay. Sama suuf ba Baye Ablaye moom. Sëñ Ablaye tudd na suuf bi, tudd na drapeau bi. Tudd na suuf bi, tudd na drapeau bi, te lépp ay lay. Donc xanaa Ablaye jam maa ngi lay dégg lay. Baye Laye sallallahu alayhi wa sallam li nga seede dafa bari.
Alxuraan seede na ko, sunna seede na ko, waaye mag ñi ma wax seede na, ndax mag ñi tam dañu topp ko ne ci caaxaan. Sama ci ko taxawal bu jotee bu tourné mag ñi xanaa gisu leen drapeau bi folo ci kaw bu ci futu néegu bu tuuma may ma yàgg mu ne mag ñi xanaa gisu leen ci lii.
La ilaha illallah.
Mu ngi ci kaw néegu kumba teg benn laaf bi ci put bi ci des mu wër àdduna di ko rëkk. Te ñëpp seede nañ ne maam yow la nee na foo ko mos a gis giñal ni nit li maamu mu ngi ko bu dee tuddee bàyyi laa egg fa bu dee bëccëg mu baax. Kon gars yi dafa mel ni bu ma doon wax ci seede rek mag ñi ma gis tafsir nekke du ne yow ak ko doon moom.
Oh. Hey.
Su ne Yàlla mu yónni mu ne yow ak doon moom.
Hey.
Maam du na ko yéene tax ku ne lee maam Ibrahima Mbengue ne kala wër yonent Yàlla Ibrahima maa tabaxoon Kaaba gi ba ak si ci man nee ak si la.
Hey.
Kon day mat na lenn rek moo ci des
Hey. Sallallahu alayhi wa sallam.
mooy ba nga xamee ne nag Yàlla def na Imaamul Mahdi ñëw, Isaa ñëw, seen risaalatu dafa teg àddina bi xistan wa adlan, justice ak équité. Waaye justice ak équité du taxaw fekk ay principe organisationnel yu kenn dul dindi amul. Fan la sëñ Ablaye ni ma suratul Xadr la, inna anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr. Soo tollee boo xoolee layla yooyu 27 araf la, 27 yooyu mooy 27 yi doon joxoon ci saabaan yi. Ma nga góor yi loolu seen jàmm mu ne innaa naka moom Yàlla anzalnaahu wàcce nañu alquran ci guddi organisation bi, ndax fiiha yufraxu kullu amrin hakim. Guddi organisation ñun ñoo naan dogal yem ci Yàlla li xew ba déwén ci la koy teg. Su dem lay ne su fekkente ni guddi gi tëralin war a organisation tax na mu gën junniy guddi, mu ne waxoon sa maam Limaamu moom ak wooteem ak jëmmam ak njabootam moo gën junniy àdduna yu mel nii.
La ilaha illallah.
Lu tax mu ne ma yamla'u al arda qistan wa adlan kamaa muli'at juuran wa zulman, parce que nee na li ñëw ci xadru bi moom la suñu borom subhanahu wa taala dénk. Kon gaa ñi xam nga leen baax na, xam nga leen baax na rek, xam nga leen baax na. Waa ji dafa ñëw ci maam Seydi ne ko ñaanal ma Cheikh, sa maam ñaanal ko mu def aajo ñëpp aajo. Mu ñëwaat ci maam Seydi nag, maam Seydi naka noo def? Mu ne ko maa ngi sant Yàlla ak bàyyi la. Maam Seydi ne ko diw noo def? Mu ne ko Isaa maa ngi sant Yàlla ak bàyyi laay ba mu ñetti yoon. Maam Seydi téye loxo bi ne ko xamal tëralin waay moo rafet.
Wallahi wallahi.
Ndeke yow jotoo ci sama baay bay jot ci Yàlla, maa la jotee ci sama baay mu yóbbu soxla ma ci Yàlla. Kon commencé ngërëm gi ci man xam tëralin, xam tëralin, xam tëralin, xam tëralin. Dégg nga sama maam Babacar, maam moom bi ñu jox maam Mor Marème bu mag ma bu Marème bu yëmbal grand sëriñ dafa ñëw ne ko Babacar, mu ne ko laay, mu ne ko.
Ni nga mel ci lislaam di doomu Limaamu ñëpp xam na. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaax bi xëccoo réew mi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kii di jullit, kii di jullit, yow nga ànd ak kii dul jullit, muy Lamin ak Senghor. Maam Babacar bàyyi ko mu wax ba pare, mu ne ko Moor, mu ne ko ay, mu ne ko kii ñuy wax ne du jullit. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi sama doomu ne génne àdduna di dul faate bàyyi bas mi toog. Mu ne ko moo ñëw jaar si na. Mu ne ko ko moo ma jaar si moo ma yëg ma faral ko jullit bi nag bokk ci sama doomu ne génne àdduna jaar si faa yow ma ne faral ma ko faale xam nga ne أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام سلام. Mais xam nga ni ñu ñëw li ilaafi Quraysh ilaafihim رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Cey.
Yàlla nee na ba la ngeen may jox li ma moom am te la ngeen bëgg, jox naa leen li jël leen ko oto si fiiru leen mooy أطعمهم من جوع, am leen li ngeen soxla ci wàll yëpp ba pare nag teg li ko temm wa amanahum min xawfin. Moo tax liggéey jaamu Yàlla la, kaaraange jaamu Yàlla la, sécurité jaamu Yàlla la. Xam nga doo wax na mu ngi ñaan fii ñu taxaw ci barke Sëñ Ablaye mi moom jaar réew mi ku ko nar a yëngal ci bopp waaw Yàlla nañu si Yàlla yow teg la loo xam ne doo ñu kat billahi maa koy ñaan nañ ñu bàyyi suñu réew ku falu ba dem demal bàyyi ñu falu liggéey bu keneen demee keneen ñëw mais mu ngi ca yàqal dara.
Waaw waaw.
Waaye ñu ngi koy ñaan kullamaa awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allahu lu waay comploté te defaru réew mi Yàlla yàqu. Wa amanahum min xawfin. Loolu muy mbooloo mi mu xool yonent bi nag naka innaa a'taynaaka al-kawsar.
Allahu akbar.
Seydina Isa day dugg ci Kawsar, maam Diop day dugg ci Kawsar, maam Babacar day dugg ci Kawsar. Kawsar mooy jàppoo tax ci Yàlla. Boo nee kasiir lu bari li mooy andi jàppoo bi mooy al Kawsar. Li bari li li ca gën a bari pour lu leer lu bari mooy Kawsar. Xam nga lu tax mu tudd géej gi? Parce que géej gi dafa bari ndox. Waaye nag boo ko yóbboo nag sur le plan social ou sociologique mooy njaboot. Ndax dooma dem dellu si di Babacar mu am Isa ak ma yoon Yàlla ne ko jox naa la doom yoo xam ne ñoo gën a bëri lépp, jox naa la alal yoo xam ne moo gën a bëri lépp, waaye Yàlla ci jox naa la teraanga ci dul jeex. Bees ba ca la yekk def ca la naka la foog nga am nga yooyu ma xool. Fasalli li rabbika wanhar. Xam nga lu ma ci gën a def inna shaani'aka huwal abtar. Ku la neexul koo bëggul ku la bëggul du dem de. Ku la bëggul rek du dem. Gaa ñi
Sëriñ bi dafa far tey.
dafa far.
Wane ne sëriñ Seex wane ne sëriñ mi ngi këram nag, mi ngi ci daayiram nag.
Dëgg la de, yokk la
Loolu moo bëgg a dolli. Mais das ba das jeex nga ci. Gerte ah yomb lu nag ma jënd waaye 10 000 la ma jox.
Ah.
Déedéet, benn 50 000 la ma jox. Xaw ma nag lu mu bëgg a yokk. Mu koy yaa fàtte te jàmm ne 50 000 la ma jox. Xam nga lu tax mu gën a solo. Billahi lu ñu tudde laay samba lu ñu tudde laay dama ci dara.
Jërëjëf.
Xaw ma damay far, man damay far àdduna, damay far àllaaxira. Mais bi dama ko faral.
Xamul tax ndax dafa xamul sëñ Ablaye ma xam laay dafa far ak Serigne Ablaye moo tax man nii ma farlu. Am na ku ko wax xaw ma kat bu dee bàyyi sax maa ko jëkk a doon bu dee yii nag jiyaat ñuy korte korte bu may dem jàng nii caw laay def la daan def solo jiitu ndeysaan ñu ñëw toog. Am na ci bés loo xam ne ceenu or bu mu gàttal la ma génn buy jar daanaka million ma xëy di ko jox mu jooy ne ma billahi bu ma ko jëlee naan sàngam. Am na gay ak ya ca des ak ya ca des. Gis nga sëñ Ablaye dama leen di wax ne leen sama bàjjen la ca nekk moom Baye Ablaye Thior. Sëñ Ablaye moo doon def martaba ci laaj su bàjjen sëñ Ablaye ci baaxam moo jël loxo rek ci kaw di wane dooleem moom am moo tax lu ñu ko tudde nag bàyyi ji ne ci sawar ndax sama yëfa du yëfu caw laay ala ñoom sama yëfa. Bu ko defee loolu ma wax muy xam tëralin xam tëralin boobu te say bokk bàyyi lay dafa woote joxe wér waa këram am ndigal di joxe wér moo xam yi di joxe wér may laaj ndax wér la yooyu ñuy joxe ndax dafay doon loo xam ne koo jël wér ci moom da ngay bàyyi ña ca des wax te gars yi bu ngeen di xool léegi xew kat di wéy sama sëriñ falaa ne jamatoo kenn.
Jërëjëf waay.
Ku ci nekk ne am ni sëriñ ba nga jël wér pour yow daa ko daa koo xam ci ban alam la ne am na ñu fa ne ñoo xam ne pour ñoom keneen ci ña ca des ñoom ñu dara parce que seetlu naa léegi yow mi nga ki nga bokkulul weer de fi nga ko jëlee su amee problème sax da nga koy kontaan. Yaa ngi du diine ji de
Déedéet, déedéet.
waxul ci xam te ni waxul ci werte bi ku ne maa ngi koy wax benn xale dem ba def barke dem dafa jóge université ñëw na ma damay jël weer dafa ne ko ndax mas nga ko jël mu ne ma waaw ma ne ko ko la fa jox mu ne ma mu xàjjal diw ma ne ko lu tax ngay jëlaat mu ne ma dama koy yeesal ma ne ko bu leen koy def bàyyi leen li ngeen di def weer de bi ku am ndigal lu joxe ko rek soo la ko joxee téye lay tax ñu yeesal la ko Yàlla bu ñu daw mooy wekki nga Yàlla amul wala bàyyi laay ñu yore ci wala Isa pas yooyu bu ko fekk mooy tax nga ñëwaat waaye ku mu dalal doo yeesal weer kenn du ko yeesal nii.
Lii yaa
Gaa ñi bi ci des mooy boo xoolee dina am janna xool li ilaahi Quraysh xool dina am na xool li nga xam ne le côté développement ci diine ji la bokk bu fekkente ne sax mooy diine bi gën a dëgër ci téye diine ji ak li ñu tuddee les pratiques culturelles. Sëñ Ablaye nga naan bu leen xaaraan bu leen rootaan di ñeetaan lu tax mu doon nañu teen kañ saful géej gaa di waada daa dina ma ñoo ne géej sëriñ seen teen du caaxaan te man li nu gëm ñu jàllale ak sa mbootaay. Nañu bàyyi xel loolu dégg ngeen xale yi war ngeen am féexu bu ngeen bëgg a ziar ci kër gi def këram ziar waaye bu ne war nga am sañ-sañu sa xel tey bi nga xëy sang bu sa xel dem sa nga ziar nga teral ko nga dem ziar nga teral ko waaye jiw du sama sëriñ ah nañ ko xoolaat bu dee toolu bi ñu wax ak ñoom bu dee sëriñ sa la ñu wax ak suñu bopp lii day bokkul ci diine ji macha allah. Seydina Isa daf ko wax ma dafa toog ci kër yor am jenn kilifa bu jóge tool yor mbaamam def ci ndawal bu bari di làqu pour jox ko Seydina mu jël conseil bi seen ne ko diw mu ne ko lay mu ne ko bul dem sama kër ndax dana may jox lu ma dul jox ma jox wala du ma jox Babacar Ba ngeen may ci lieu bu mel ni damay xam sama yaram. Waaye moo la sama kër. Macha Allah, macha Allah. Gaa ñu ngi nii te kat way juróom tam bi ñuy toog suma bàjjen sëy na defe naa barke démb yónnee na ma parfum bu ñu bind Maria boobu ci Cheikh war a uti incha Allah dinaa ko booleeg sawlaay ak alal. Yow doo dem parce que da nga yàq yaa ngi seen yàq rek ngeen ma ba nga fi bëgg a bàyyi loolu seen parce que parfum boobu dama koy day samay doom boobu xaw ma ban la nag xanaa bu ngeen di leen liggéey wax la wax waaw macha Allah. Xam nga boo gis bu ko defoon seen naa lay ñëw tul jàng seetlu ngeen loolu, est-ce que seetlu ngeen loolu? Keroog bañ keneen dañ lay jox soxla la gannaaw bi ndaw ba léegi ci biir suñu jafe jàng keroog bañ keneen gannaaw ba léegi ñu nekk jiw de nee na yàq mu ne ma ne ko nee na yàq tere dara mu ne ma mooy xaaral ma dem ne leen moom ba léegi nag ko suñu jafe jàng. Ñu ngi ñaanal seen bu baax mag ju baax di ñaanal suñuy baay di ñaan appel bi ñëw lu ci mos a am ci ndam Yàlla nañ am lu ko raw di ñaanal seen naa seen loxo ak ñamu ànd di liggéey ñëpp Yàlla nañu am ndam ci appel bi ci seen barke maam ak leneen lu dul appel bi. Di ñaanal nag suñu éminent Ousmane ñuy toog Yàlla ko Yàlla bàyyi te jàppale ko. Di ñaanal nag itam ci la ci boppam ak ñu ñu àndal ku xam Mamadou Makhtar li muy daj bal ak àjjuma waaye gaa yi bu ñu weetee nañ leen di ñaanal ñaanal wér du leen wax ci dara. Te nag sëñ Ablaye nee na sëñ bi dañ naan jox leen ko ndax mënul la jox leen ko dee leen siyaare sang yi ko am 500 bàyyi fa nag li ma jaaxal 500 yi day fees poos du bari 500 baax na de. Maa sëy bi daan na wax ne macha Allah nee na socc sax boo ko fi bàyyee du ñàkk ci njaboot bi soxla ku soxla socc ñu jox ko mu ne kuy ñëw doon tey socc nga yor andi bu kenn xeeb macha Allah. Gaa ñi boo defee nag fu ñu toll nañu yeesal suñu ngëm te fonk suñu réew fonk suñu nguuri réew ngir Yàlla. Ku woote yàq bu leen ko wuyu, ku woote defar wuyu leen ko. Bàyyi laay moo ne alayhi salaam nee na Ndakaaru de bu fekkee dina tot ñu ne waaw mu ne mooy mu jot ndox moo la ko jot àdduna. Kon bu fi jéem dara dugal nga ci sa bopp nag loo xamul surtout nag ku faree bàyyi laay ne ci sama dem demal. Ka doon wax ne bàyyi laay suñ dem laay sa njaboot dafa réew.
La ilaha illallah. Oh oh.
Wax la ilaha illallah. Waaw yaral sa njaboot. Bu ko defee mu ngi ñaan ñëpp la ñu yéene jàmm pouvoir ak opposition waaye bu kenn yàq réew bu ko kenn yàq. Bu leen fàttali ne seen laay geenu goon jàmmalaay de taxaw sang bi toog ca kanam ñu joxe ñette ñette yi mu jàng ku la ma war ko yoor yoor ñii ci ñoor jeex ba jeex ci ñëpp ne woon na du jeex. Kon bu kenn xeex li nga yor ku wéet weer na ñàkk. Maa ngi wax ci jàngu gàccool nii maam sëy bi nee na dama ko fàtte ñoom Yàlla xam ne ne jàng yi may dégg yëpp dama koy fàtte. Nee na parce que am na lu ci aju bokkuma di ko wax ndax man xaw ma baate man moom nii rek laa mel. Nee na ñun ñëpp ku ko mën waxul laay di julli yëpp julli yëpp la wax ku man rek nga génn fukki dërëm sax lu waxoon na ko dama ko fàtte jàng yi ci def dama ko dégg fukki dërëm la wax ku nekk génn ko génneel ko sa njaboot buñ ko dajalee ku nekk fa nga dëkk ña nga xam ne soxla nañ te ñu xam leen ñu jox leen ci ngir Yàlla. Maa ngi koy fàttali mbooloo mi ku def te man ko rek nga def ko no ko man nga koy def. Waaye si ñoom daan na wax ne li ma gis ñuy ñëw ku ko puus ngir mu ñëw Yàlla na Yàlla boole ñoom yóbbu. Xam ngeen ne bay soog daan ñaan ba ñu tiit ñu ne ñu ngi ñaan loolu di ñaan nag ci Yoff yii li fi bàyyi laay wax Ne Yàlla ma yónni te muy dëkk, mu wax it ne incha Allah ba soobee ma borom ba ma borom na moon yoo xam ne dafa toogee laax bi yekk ka fi si ka fi tëj fi il faut ñu lekk ci, waaye ma ne yoo ndamal teraanga Limaamu Yàlla nga ci nekk ba doy àdduna ak àllaaxira maa ko bàyyi lay. Ah, li nga xamante ni macha Allah maa ngi koy fàttali ñëpp mooy jaam Yàlla bi ci kër gi toog mooy bàyyi laa ci ku la gën ci ko moo la gën, te yéen ñëpp xam ngeen ne seen laay moo la gën ci ko, waaye man moo ñu gën. Man de fekk naa bàyyi seen sa gërëm ne ma bàyyi seen ma la laay mu ne ma maa ngi wax ne benn soldat laa am, ma ne ko kan mu ne ma sa bàyyi ñaan ko doyal. Yéen ñëpp defe naa fekk ngeen nag bàyyi laa toog di wax waxam jure yi ci seen njaboot. Gis nga topp fa bàyyi yombul, waaye doomi bàyyi nga mën a summi ak rëy ci sa biir jox ko ci yomb te seen Ibrahima loolu la ko Yàlla may. Topp nay baayam, topp ay magam, baayam ne ko jërëjëf, mag yi ne ko jërëjëf, rakkam yëpp ne ko jërëjëf yomb. Gaa yi ko man lii moo la gën ci ko góor ci moo la gën.
Wallaay dëgg la.
Koy ñaanal di ñaan jaam Yàlla yii def lu rëy lii fii ci Yoff gii. Seex nag may ñaan jàng yi moom nañ ko bàyyi fii rek, fii rek la say bërëb bi tam seen bërëb baa ngi fi, ñu leen koy jox dee leen ko fi def, ndax ne dama am groupe boo xam ne dañ ne leen ci bëgg a nangu. Waaw, man ne leen sarax leen ma rek, su ma demee ci ñoom day wax ko jàng yi daal feeg ñu ngi leen di jox fii, bàyyi leen ko fi rek, bàyyi leen ko fi, ndax nag lii ci la ñu ñëw namoonte ko suñuy bokk, wax ci la, xool leen ñu xool ñu ci la. Li ngeen fi jàng ci kàmbil Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ma wax bi may bëgg a wax su ma paree ngeen sikar bi daanaka 20 minutes laa leen may, bu ngeen paree maam raan nii laay may tey Papa Ndoye sax du ma ko may tey mu waya wala boog kon Papa Ndoye lay jërëjëf. Dañu ànd Gosaas sëñ Ablaye bàjjen laay di sa boobu Baye Assane samay dawal bi ñu ñëwee sa bàjjen defar laax boo xam ne ma doo ma ne taw laay nii man na ko indi parce que laax bi boo ci defee gis nga seet boo defee soow da nga koy lekk, boo deful soow da nga koy lekk ndax ñaxit bi sa bàjjen fekk laax bi teg xar mu di defar Assane Sow bismillah mu jubal ci laax bi sa papa def loo may def mu ne ko yow laax Seydou ba ñëwoon mu ne ko du ma ko jënd xar boobu. Baye Assane safaru maam Seydou la ñu defar ci laax bi ba pare jant so taawu yoon ci Yàlla Isaa bi sëñ Ablaye yónni mu ñu fàtte caa laaj essence te chauffeur la bu mag bi ñuy defar oto bi tàkk bi xam nga nag man ñuy wax chauffeur la réserve oto xam naa ni muy demee. Baye Assane taxaw mu ne woon dafa ko kii essence bi jeex na, mu ne ma ko la wax jeex na, ma ne ko tàkk na ruus mu ne ma nga tàkk ruus ba Dakar
La ilaha.
daa di ree tey sama loxo ñaan na ma dem leen ci sama barke laay ñuy daw di daw ba kee ragal ni affaire bi duñu génn wax ñu dugg ci benn station borom station bi ne du génn jaayuma leen ndax xaw ma ay lan ci ma ne ko bàyyi nañ dem oto bu amul essence la ñu demee ko sax ba Cambérène ci ndigalul sëñ Ablaye. C'est vrai bu mag baax lu xam ko bu baax ok.
Du taxawaal. Waa gaa ngi kii di assuré essence yo essence bu dem àjjana ëllëg.
Moo koy joxe, mooy joxe, waaye kenn moom.
Su ko ci dañ leen a wax wax na dëgg. Gaa ñi, xam ngeen lan mooy suñu essence oto yi ñun? Mooy jub rek. Nañu jël suñu bopp yi def ko ay oto, jël njub muy carburant, fexe ba bu sëñ Ablaye ci ubbi saal ba, saal réception ba, waaye nga ànd ak moom dugg, amu leen fay da jot. Élèves yi, excellence laa wax, étudiants yi excellence, loolu laa wax de. Jërëjëf def nag, ndax xam naa ne lii maa ngi koy wax. Booy xool bi may jóg tay ko, xale bu góor bi ma dogaale ñuy deeyoo avant may jóg, Yàlla xam ne dafa mel ni sax moom ma puus pour jàng yi ma xaw. Daf ne ma sawaay, mu ne ma def naa suma master 2 ba pare, am naa ko. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñaanal ma ma soxla doctorat. Waaw, ci benn xale ci gars yi. Ma ne ko, mu ne ma master 2 bi moom, mu ne ma jeex, pare naa, alhamdulilah. Ma ne ko lu ci des? Mu ne ma doctorat bi laa soxla. Ma ne ko ci barke sëñ Ibrahima. Man daal loolu rek laa leen yéene. Ñu nekk ci leneen ñëpp nañ ci man. Dégg ngeen? Waxuma nag bi ci des, waxuma bi ci des de. Dégg ngeen? Loolu bu ko defee jotu am nga ba 5 heures. Bu 5 heures jotee kon tey ma ñaan, ma ñaan, dégg ngeen? Incha Allah 5 heures bu ma sañoon nag, tabaarkalla, macha Allah. Dama koy nomb, du ma ko doon jox leen ma ko muy ñaan ci bàyyi abo njaboot bi, fa tabarakallah.